Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal yàgg yokku wér. Sama gars yi, Akama Baax moo dellu si waat di defaat beneen taxaw seetlu si biir semaine bi, si samedi bii nii, muy defaat taxaw seetlu bi nga xamante ni moo am si xew-xew yi nga xamante ni moo fi jàll. Akama Baax nag, sama gars yi, mu ngi leen di wax ngeen di partager bagage yi. Boo leen demee YouTube, boo leen tapé Akama, def espace, bind baax rek, vidéo yi di ngeen am vidéo intégrale bi. Comprendre nga? Boo leen di abonné page bi tamit, di ko partager, day gën a am solo, ndax page bi boo leen ko abonné, vidéo bu ñu dugal rek, yéen vidéo bi da ngeen koy am directement. Waa YouTube dañ leen koy envoyé ba heure boo leen féexee rek seetaan ko. Mais boo leen di seetaan tamit vidéo yi, di partager page yi tamit, dina ci am solo trop. Des fois mu am ay une minute yu ñuy dugal YouTube, des fois yu ñuy dugal TikTok, des fois mu am ay une minute yoo xamante ni dañ koy dugal Facebook. Mais léeg-léeg bu ñu xawee fiix tuuti, dinañ def ay live yoo xamante ni si Facebook bi lay nekk. Mais live yooyu, c'était juste rek pour mu dugg si biir Facebook bi, parce que Facebook bi boo ko enregistré du dugg une minute. Sama gars yi, Akama Baax bu dellu see si taxaw seetlu bi nga xamante ni moom moo am si xew-xew yi nga xamante ni jot na ko fi jàll. Ñu def ay jàngat yoo xamante ni moom la ñuy def si biir xew-xew yi, am ay jàngat yoo xamante ni tamit dinañ ko def si discours yi nga xamante ni moom moo fi jot a jaar. Sama gars yi, gis nga xew-xew yi nga xamante ni moom moo fi jàll, bokk na ci jàngat yi nga xamante ni moom la ñuy njëkk a def ci xew-xew yi fi jaar, mooy jeunesse bi ci boppam, population Sénégal bi, ñoom ñu xam ni seen destin seen ay loxo la nekk. Ñu xam ni seen destin seen ay loxo la nekk. Donte Macky Sall sax échappé na ci piège bi nga xamante ni fa la doon daanu, comprendre nga ma la wax, piège boobu moom Yàlla suturaal na ko ba échappé ko ci. Mais si ngay xamante ne tamit Sénégal ñaan yi fi nekkoon ba tey mu ngi fi, parce que Macky Sall si piège bi nga xamante ni moom la doon daanu mooy moment bi mu defee appel ba armée bi commencé di dugg ci biir capitale bi. Loolu piège la boo xamante ni Macky Sall daf ci doon daanu, foo ne dafay yokk boppam sécurité, fekk da doon yóbbu boppam ci insécurité. Est-ce que comprendre nga? Ndax appelu armée ci biir capitale bi, réew yi ko def fii yëpp dañoo perte seen pouvoir. Ku weddi laaj ko IBK. Est-ce que comprendre nga? Moom la Ousmane Sonko sax di junju ci biir discours am, mooy moment bi Ousmane Sonko naan nañu fexe ba bu armée jël affaire yi, ndax armée bu jëlee affaire yi, après affaire bi dafay amaat beneen tournure. Foofu Ousmane Sonko loolu la doon wax. Mais heureusement ba jeunesse bi comprendre ko noonu, nga gis Macky Sall non seulement jël na militaires yi ñuy dugg, ñuy jël filmer char yi, filmer lépp, mais dafa mel ni loolu population sénégalaise bi, jeunes yi bàyyiwuñ ko xel, dañoo gën a xattalu. Mais tamit ñu gisaat tamit Macky Sall am yenn sortie yoo xamante ne def nañ ko gannaaw bi nga xamante ne Antoine Diome moomu noonu ñëw na traité ñu benn nit goo xamante ne jàpp ni ñun ay terroriste lañ, comprendre. Mais Antoine Diome, lu tax loolu bu ñu ko waxee du ñu metti, mooy terroriste rek moom mooy xam terroriste. Te ñun jeunesse su Sénégal bi ñu xamee ba tey jëf gisaguñ fi benn jëfu terrorisme. Jëfu terrorisme mooy nga fekk benn citoyen lambda, quelqu'un ci biir Sénégal ku mel ni Khalifa Sall, nga fagaagal ko, yow yaay terroriste bu mag bi. Terroriste weesuwul nga mel ni ku mel ni nga fekk ku mel ni Karim Wade, citoyen lambda liggéey ci biir Sénégal, nga fagaagal ko ci loo xamante ni lépp ay naxaate la, yow yaay terroriste bu mag bi. Wante yow moom Antoine Diome, bàyyi nañ la ak Macky Sall, yow léegi mu yóbbu la laboratoire, sàkkal la pexe. Nañu dem tuuti néew rek, ña ngi lay seetaan yaak Macky Sall. Sama gars yi, ñu gis nag Ousmane Sonko tamit def benn discours boo xamante ni discours bu am doole la, discours bu extraordinaire la, discours bu exigeant la. Mais si moment boobu noonu, après toujours nag, yow bu Ousmane Sonko waxee, bu dee da ngay suivre politique, après yow da ngay rappelé wu Ousmane Sonko bi ko Abdoulaye Wade recevoir, bi mu naan Ousmane Sonko da nga may rappelé sama jeunesse. Boo xoolee discours Ousmane Sonko ci moment bi ak discours bi nga xamante ne moom la Abdoulaye Wade doon def bi muy toll ci diggu nëndëm, amul benn différence. Moo tax Abdoulaye Wade da ngay gis ni moom dafay gis boppam ci Ousmane Sonko bu baax a baax a baax a baax. Mais sama gars yi, ba tey rek ñu dellu si waat léegi nag si biir discours yi tamit, ñu am tamit ay félicitations yu ñu war a jox Macky Sall. Parce que pourquoi ñuy jox Macky Sall ay félicitations? Mooy Olof yi nee nañu jàmbaar dawul, dafa uti doole. Olof yi nee nañ tamit daw ba rëcc si ngóore la bokk. Mais gis nañu Macky Sall dafa utiliser ñaari mots yooyu. Utiliser na benn daw ba rëcc si ngóore la bokk, parce que daw na, mais tamit làkkatoo na le mot jàmbaar dawul, dafa uti doole, làkkatoo na ko. Mooy ngay xam ne Macky Sall dafa yolomal ngembam rek waaye bàyyeegul. Kon jeunesse bi loolu leen di gën a vigilant, muy gën a am solo. Li nga xamante ne nag moom lañ koy féliciter mooy mënoon na forcer. Bu forcer woon dina quitter le pouvoir, wante ñiy dee amaana dinañu ëpp lii, dinañ gën a bari, parce que moom bu bàyyiwul woon, ñun xalaatuñu woon bàyyi.
Xalaatuñu woon bàyyi, dañ ko doon jaay suñu bakkan ci mu koy neex ak mu koy naqari. Mais ak nag posture bi nga xamante ni am na ko ba pare, mu am modeste nag bàyyi loolu, sant Yàlla bu baax a baax la. Loolu ñu ngi ko siy félicité. Beneen affaire bi nga xamante ne tamit ñu ngi si Macky Sall war na ko sante Ousmane Sonko bu baax a baax a baax. Lan la Macky Sall war a sante Ousmane Sonko? Mooy, sama gars yi, Macky Sall dafa nekkoon ci benn nuage, comprendre dara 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 ci biir Sénégal. Boo xoolee Macky Sall, ku ko neewoon Sénégal am na chômeur yii nii, barki Yàlla du ko gëm. Sama gars yi, da ngeen foog ne Macky Sall xam na lu xew, xamul lu xew de. Ci manifestation yi la Macky Sall di door a xam lu xew. Mais léegi nag moom Macky Sall li muy naxaate mën a naxaate, xam nga Macky Sall moom arawal naxaate, naxaate lañ ko mooñee, lañ ko ngénte. Est-ce que comprendre nga? Ba mu juddoo ba tey si naxaate lay xëy. Mais moom naxaatekat boobu noonu Macky Sall, pour la première fois mu taxaw devant tout le monde nangu ni population bi dañu xiif. Pour la première fois Macky Sall taxaw devant tout le monde, devant adduna bi yëpp, nangu ni population bi ay chômeur lañ, defal lu leen dara. Pour la première fois Macky Sall taxaw devant tout le monde ci discours am, gis ni moom ay TER yi, tali yi muy defar, ay BRT, moom mu ngi door a nangu ni benn njëriñ amu ko. Ndeke moom mu ngi door a nangu, moom Macky Sall, ni yii muy def yëpp am na lu ko ëpp farata, mooy jox nit ñi ñu lekk, jox nit ñi ñu liggéey. Loolu Macky Sall nangu na ko pour la première fois. Yooyu nag Macky Sall, pourquoi mu am solo ak Macky Sall justice bi nga xamante ne daf ko doon jël di ko foowee selon nu mu ko neexee. Il est temps léegi Macky Sall wan nañ ko ni yow da nga war a arrêté. Te loolu lu tax mu am mooy si xew-xew yi mu am. Macky Sall ci moment bii nii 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 nii, gis nga si la gendarmerie nationale ak police nationale ak Macky Sall ci boppam war a génnee yi nga xamante ne moom la dugal si biir gendarmerie nationale. Parce que Macky Sall, sama gars yi, boo leen xoolee ak renseignements généraux yi, poids bi nga xamante ne am nañ ko, li ñuy liggéey si biir dëkk bi, si nga xam ne Macky Sall mi amul benn information, benn information amu ko. Yow dëkk bu am sécurité, am ay renseignements généraux comme ñun Sénégal ni ñuy coowee suñu militaires yi lii suñu at, te pourtant suñu militaires yi dëkk bu ñu dem dañ fay fekk militaires yu yeneen dëkk. Mais comme ñun moom dañoo rëy làmmiñ, wax rek la ñuy def, pour ñun suñu militaires yi ñoo gën a fort ci àdduna bi. Est-ce que comprendre nga? Te suñu militaires yi barka démb ba ñu fi demee guerre Golfe bi fii, benn missile rek moo leen romb, xaaj bi yëpp dee. Benn missile kese romb rek la leen def, xaaj bi yëpp dee. Mais ñun bu ñuy wax mu mel ni ñun ñoo gën armée ci àdduna bi yëpp te ñoo gën a pauvre ci àdduna bi. Est-ce que comprendre nga? Léegi Macky Sall ak renseignements généraux yi li ñu doon liggéey yëpp, bi Macky Sall ñëwee, boo xoolee loolu yëpp dafa nax saay. Lii ñëw yëpp daf ko bett. Gis nga li xew ni dafa bett Macky Sall en 100%. Musul woon xalaat ni lii xew nii dina xew. Macky Sall musul woon xalaat ni Ousmane Sonko am na poids bu toll nii si biir jeunesse su Sénégal. Musul woon xalaat ni Ousmane Sonko discours am jaral na nit ñi lii. Nga gis nag ñoom donte nag ñu ngi génn naan ko yaakaar ni jeunes yi pour génn, mais élément déclencheur bi c'est Ousmane Sonko. Loolu ngeen nangu ko, c'est Ousmane Sonko, ngeen bañ ko, c'est Ousmane Sonko. Loolu moom bu yeboo ngeen def ko seen biir bopp yi. Gis nañ nag gars yi di def ay analyse, ñi nga xamante ne ñooy liggéeykat yi naan Auchan yi doomu Sénégal ñoo fay liggéey, naan station yi doomu Sénégal ñoo fay liggéey, kërëb kërëb. Léegi nag il est temps, gis nga yéen ñi am liggéey, il est temps ngeen di wax ci biir Sénégal. Te gis nga seen ñàkk wax ci biir Sénégal moo leen di jural ngeen perte seen liggéey, moo leen di jural ngeen nekk ay chômeur. Parce que yéen ñi am liggéey ñëpp, yow boo xasee ba am liggéey, il se comporte comme ñaaxarañ loo mooy man am naa liggéey, li si des on s'en fout. Léegi nag bu dëkk bi yëngoo, ñi amul liggéey ñoo lay massacrer, yow nga dellu siwaat ci biir chômeur yi mel ni ñoom. Léegi nag loolu xam nga lan moo koy indi? Mooy seetaan bi ñi nga xam ne dañoo am liggéey ji def. Seetaan boobu dafa war a dakk. Seetaan bi nga xam ne borom xaalis yi dañ koy def, seetaan boobu dafa war a dakk. Gis nga boo demee si dëkku tubaab yi, pour ñoom ñu nekk en sécurité, dañuy dem jël impôt si ñi nga xamante ni dañuy liggéey, ñu jël seen impôt boobu noonu di si jàppale ñi amul liggéey. Parce que ñoom xam nañ ne ñi amul liggéey, comprendre nga ma la, bés bu ñu leen jàppalewul dañuy violent, heure bu ñu jógee dañuy dal si ñi am liggéey. Kon ngay gis ni lii xew Sénégal, képp ku am liggéey ba tax nga noppi si rek, yow complice nga. Est-ce que comprendre nga? Léegi nag wax si li xew Sénégal, ça ne veut pas dire que da ngay dem manifestation, non, ça ne veut pas. Mën nga toog sa biir kër ba pare sax di ko naqarlu, di ko commentaire. Est-ce que comprendre nga? Réseaux sociaux bu la fa fekkee, internet fekk la fa, journaliste fekk la fa, mais nga dénoncer li nga xamante ni moom mooy xew Sénégal ba ñi ko war a jot jot ci, mais pas croiser les bras, pas croiser les bras. Est-ce que comprendre nga? Loolu nit ñi Dañu war a jàngee loolu bu baax a baax a baax a baax ci xew-xew yi nga xamante ni moom moo amoon ci biir Sénégal. Léegi ci xew-xew yi nga xamante ne tamit moom moo amoon ci biir Sénégal, ñu ñëw naan la non parce que Auchan lii, mais bu leen fàtte ne Auchan bi mbas mi duggee, mais dañ leen doon baal impôt, dañ leen doon baal impôt. Ah, am na loo xamante ne neexul dégg parce que dañu naan toj lii toj, kenn du ko rafetlu, kenn du ko def lee. Mais Sénégal du dëkk bu extraordinaire. Partout dans le monde bu manifestation amee nii lay demee. Nañ leen dem France fii rek, barka Dembo Ndiaye, problème mu gilet jaune yi, un an la ñu génn, chaque week-end ñu massacré dëkk bi, chaque week-end. Nañ leen dem États-Unis mi ñuy roy ci démocratie bi, Donald Trump defee discours am, partisan Donald Trump yi bañ demee ci Capitole bi dañ ko rajaxe ba nit dee fa. Est-ce que comprendre nga? Léegi nag ngay gis sénégalais yi kon ni nga xamante ne war nañ ko di jàppee ci yenn affaires yi, bañ a jàpp ne am naa liggéey rek damay croiser les bras. Ñu jël le cas de RTS 4 muy TFM. Boo xoolee le cas de RTS 4 ak al toppe bu mel ni Youssou Ndour, nga xamante ne amulul population bi benn njëriñ, intérêt kese si lay xëy di ci gont. Covid bi ba mu ñëwee, première vague bi, mu ne sénégalais nañu toog seen biir kër. Biir këram la dem saalam naan day jouer sénégalais ay concert pour ñu mën a toog gunge leen ci couvre-feu bi. Tey ña ngi rey ay sénégalais, fan la nekk? Est-ce que dégg ngeen ko mu wax? Ña ngi rey ay sénégalais, 100 francs am di ci dugg. Li mu doon def ci biir manifestation yi ne du ko wane parce que moom télé bu responsable la. Nañ leen dem ca TFM 2010, 2011, 2012, manifestation yëpp la TFM doon wane, manifestation yëpp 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 la doon wane. Léegi mu ñëw ba tey ne moom du wane manifestation yi parce que dafa responsable. Kon boobu responsable la woon. Est-ce que comprendre nga? Nga gis waa TFM jël seen organe jox ko ay ñu mel ne Aïssatou Diop Fall Birima ñu koy gérer. Pourtant bi affaire bi tàngee jër mercredi passé bi fa Aïssatou Diop Fall ñëwee, lan lañ ko wax? Apaiser Aïssatou, non, teg ci glace, apaiser tension bi quoi, na affaire bi daal. Kon ñoom xam nañ ne Aïssatou Diop Fall li mu doon def du affaire journalisme, affaire fayantoo la woon. Léegi affaire journalisme la doon def, mais nañ ko bàyyi mu continuer ci sommet bi fi nekkoon. Pourquoi ñu koy arrêté? Nañ ko bàyyi mu continuer ci sommet bi fi nekkoon. Léegi pourquoi Sénégal am ay centaines des centaines de journalistes, ñu choisir si ñu mel ne Aïssatou Diop Fall, ñu choisir si ñu mel ne ay altoppe yu mel ni Birima Ndiaye? Est-ce que comprendre nga ma la? Saa boo xëyee rek ngay gis nii suñu yenn médias yii nii ni ñuy naxee population bi. Est-ce que comprendre nga ma la? Ngay gis sénégalais yi carrément ni jeunesse bi di exigeant wee, mais jeunesse bi nag nga si biir exigeant boobu noonu, pousser leen Macky Sall naxaate yu doy. Est-ce que comprendre nga? Exigeant boobu noonu ngi pousser leen Macky Sall mu jox leen seen ay carte d'identité, jox leen seen ay carte électeur. Yooyu na bokk ci Macky Sall mesure yi muy jël, na leen jox carte d'identité, jox leen seen carte électeur, ngeen di choisir ku leen neex, di voter ku leen neex. Exigence yooyu noonu def leen ko vers Macky Sall, def leen ko vers Macky Sall mu jox leen seen ay carte d'identité ak seen ay carte électeur. Ba pare ngeen dem bindu ji, uti ay carte d'identité, uti ay carte électeur. Te loolu si moment bii nii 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 ngeen koy ut daas fanaanal xeex ak moom jusqu'au 2024, mu jox leen carte d'identité, jox leen carte électeur, te ngeen dem bindu ji léegi léegi nii si bi muy teel. Yooyu am na si solo trop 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 trop. Sama gars yi, ba tey rek bu ñu taxawee tamit si jàngat yi nga xamante ne xew na fi si biir semaine bi nii, nga xamante ne gars yi gis nañ li nga xamante ne yëpp moom moo fi xew. Gis nañu Macky Sall actuellement nii déglu na société bi bu baax a baax a baax bay jël yenn affaires yi. Mais gis naa ne tamit bu xasee ba nga xamante ne nguur gi dem na ba commencé di jël yenn affaires yi, léegi nag ñun tamit léegi foog ñu accompagner nguur gi tuuti. Sama gars yi, loolu lu may ñaan la. Pourquoi nan lañ koy accompagner? Mooy li nga xamante ne mu ngi koy woote, ñu yombalal ko ko. Politique bi nga xamante ne moom moo am si ñu mel ni DER, nga xamante ne dugal nañ fa 60 milliards, te ñan ñoo koy séddoowaat? Ñoom politiciens yi sacrifié Macky Sall barka Dembo Ndiaye. Ñoom ñëpp sacrifié Macky Sall, kenn jàppale wu ko. Moom Macky Sall kese contre ñun ñëpp, Macky Sall kese contre la peuple, gisul benn nit boo xamante ni nekk na ci wetam. Exiger leen Macky Sall mu génnee politiciens yi ci financement DER yooyu noonu. Ñoom seen biir, ñoom partisans yi, ñoom jeune APR yi, jeune PS yi, ñoom ñooy jëlaat xaalis boobu séddoowaat ko seen biir, sàcc ko te duñu fay. Ñoom sauvage yooyu noonu. Loolu bu leen ko mës a nangu. Wala tamit ñu jël ñenn ñi nga xamante ne am nañ tur di def ay chronique siiw, nekk ay waykat, ay rappeur, ñu financé ñooñu. Léegi pour ñooñu génnaat ci plateau yi ne ñoom jot nañ ci financement yi, ñu ne nit ñi ngi financé, fekk financé wuñu kenn, dañu sacrifier benn homme public jox ko ci financement yi pour kooku génn wax ko, mu mel ni ñu ngi koy def te defuñu ko.
Loolu sénégalais yi, maa ngi leen koy ñaan ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Léegi nag def ngeen premier pas, damay ñaan tamit nag ngeen xippi seen bët, vigilant, teg Macky Sall soog bu leen mës a naagu di ko seetaan ak terrain bi. Heure bu bëggee wàcc terrain bi rek, nañ ko delloowaat ci kaw raay yi, Macky Sall teguwaat ci kaw raay yi. Sama gars yi, tey ak ma baax lii la fi indi woon comme taxaw seetlu ci samedi bii nii. Di leen jox dig daje ci beneen samedi. Bu ko defee ngeen di partager bagage yi, dem YouTube bind Akama tapé baax rek, partager bagage yi mu gën a yaatu.